Kon sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xamle it ne fi mu koy tàmbalee mooy ab jullit moomul boppam, ndax yaa tànn nekku jullit. Bi nga tànnee nekku jullit nag, na nga xam ne danga war a tënku ci sartu jullit. Sartu jullit nag ñëpp xam nañ ko wala ñëpp xam nañ ko, ci lay tax ak njullit wér. Waaye bokk na ca li ngay wax nay dëppoog li ngay jëf. Li ëpp ci nit ñi nag léegi li ñuy wax tanaaxut, lu contradiction da leen di dal. Dañuy gëm dara bëgg a weddi ci biir. Allazina yu'minuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Alxuraan fi mu tàmbalee mooy ñi gëm liñ gisut, foofu la tàmbalee. Àjjana yaakaar naa kenn gisu ko, sawara kenn gisu ko, Yàlla suñu borom mi bind lépp kenn gisu ko, siraat kenn gisu ko. Kon yëpp dañ ko gëm. Boo gëmee yooyu yëpp ba noppi nag wëlbatiku bëgg lii nga ne naa ko gëm, lee naa ko weddi, bu waa sa mbir dee manqué. Nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, loolu baaxut. Booy gëm da ngay gëm lépp, moo tax sa njullit mën a wér. Kon loolu nañ koy bàyyi xel ci lépp lu mën a doon, te xam ne xelum doomu aadama am na fu muy jariñe, waaye am na fu muy lore. Am na fu muy jariñe nag. Wa qaalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashaabi sa'ir. Ña tàbbi sawara sax wax nañ loolu. Kon foofu xel am na fa njëriñ. Waaye xel nag ni ko Serigne Saliou masa leerale, bu jugee fu ne mën na faa dem fi sansa, mën naa dem ca, mën naa jugee fii léegi xel mi dem ba Amérique, wala xel mi dem ba Italie wala France, wala mu dem ci garab bi wala ci àll bi, waaye tànk moom bu jugee ci yoon rek la mën a jaar.
Amul werante.
Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Ñoo xam ne Yàlla suñu borom ci boppam dañuy digle nga bañ a xalaat ci jëmm ji te ba xalaat ci ay jëfam yi nga xam ne sàkk na ko, moo tax nga mën ko gëm. Waaye xalaat ci jëmm Yàlla ji dañuy wax ne bokkaale lay firi. Moo tax am na foo ko Sëriñ Tuubaa leer la ci Mawaahibul Quddus: al ajz fil idraaki idrakun wal fikru fi zaatillahi ishrak. Xalaat ci jëm Yàlla ji moom bokkaale lay jur, ndax doomu aadama saa su toppee am xelam rek ci ngëlëmte la ko yóbbu.
Dëgg la.
Kon li am solo mooy Yàlla suñ borom bu diglee dara, bul wax ne Yàlla lu tax mu digle lii, ndax yow xekk ma ba tax suñ borom digle ko xamu ko. Waaye nag ndigale ci ca la njariñ di topp.
Dëgg la.
Ndax boo delloo ci Iblis ba suñ borom santaane nee na usjudu li aadama fasajadu illa iblis. Ñi ne kaana mina jinn ak beneen aaya bi mu wax ne illa iblisa aba. Kon Iblis moo gàntu. La taxoon mu gàntu dafa wax ne xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Danga ma bind ci leer, bind leen ci ban. Kon jëfandikoo am xel moo tax suñ borom sippi ko, te ci ñi ëppoon daraja la bokk. Sëriñ Tuubaa nag daana wax ne ku la mënta digal nga jëf, mun laa tere nga bàyyi, mënta dox sa digg ku safaan. Kon ndigal nag saa su ko sëriñ bi yëkkatee du fa mu baaxoo jaar rek la jaar, na ko kilifaam yi daan defee. Du ci seet lu neex kenn, ndax doomu aadama yi di wax lu leen neex amul njëriñ.
Déedéet.
Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne fexe leen ba am ngërëmul Yàlla suñ borom, ndax nee na moom rek am solo, ndax nee na ngërëmul nit ñi kenn mënu ko am. Nee na boo ci sonnoon ba am koy du la amal njëriñ. Kon nag li am solo mooy nga am ngërëmul ki leen bind. Kon sëriñ bi itam foofu la ne, lépp lu muy wax lu ne du ci seet lu neex kenn, waaye lu jëriñ nit ñi rek la moo tax mu di ko def, ndax amu ci lenn loo xam ne dana ko jëriñ wala mu wàññi ko. Kon ki ñi digal itam war naa xam li tax sëriñ bi di ko digal. Kon sëriñ bi nañu xam ne dëkk bi Sëriñ Touba da koo sanc. Ba mu koy sanc itam dafa waxoon ne yaara tax ma sanc dëkk bi, daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi. Mu ne bi ma ñëwee ci dëkk bi itam yaar rek laa fekk, saawoy nag ak windew pël, kon fekku fi dara. Kon dëkk bi nañ xam ne Serigne Touba moo ko daa fekk fu dara nekkut, mu sanc ko, ñaan suñ borom Touba mel nii, suñ borom nangul ko. Kon foofu ku fa dëkk ku ne war nga xam ci li nga nekk lu mu doon. Muy dëkk boo xam ne itam Serigne Touba dafay ñaan suñu borom lépp, moo tax xéewal yi yomb fi.
Dëgg la.
Waaye ci biir xéewal yooyu itam nañ fexe ba xéewal yi bu mu jur ak mbewte. Ndax waxoon na ne ba ma nekkee ci géej ga da doon sonn lool ci ñaanal taalibe yi suñ borom defal leen xéewal àdduna ak alaaxira. Nee na ba ma ci sonnee di ko ñaan suñ borom nangul ko ko. Nee na ba xéewal yi ëpp, nee na mu mujj gis taalibe yi ak mbewte tàbbi leen, ñuy jël alal ji ak yi ci des yëpp di ko jëfandikoo nuñ ko war di jëfandikoo. Nee na ma am ci lu ma metti lool, ma ñaanal suñ borom, suñ borom ne ko te fekk suñ borom da ko xamal ne ko sëñ bi nee na ma laaj ko suñ borom ne ko lu ko waral, mu ne ko yaa bindoon ci géej ga wax ne yow suñ borom yàlla nga ma defal xéewal ci sama taalibe yi. Nee na mu ne ko nag ñaan ga nga ñaanoon nag, ñaan ga nga ñaanoon moo indi xéewal yi ba ak mbeewtu tabb leen. Mu ne ko nag kon mu soppiloo ko nuun nga ak lam. Moo tax bi mu ko soppee nag sëriñ bi nee na moo tax suñ borom defal leen xéewal yoo xam ne du ànd ak loolu. Kon Sëriñ Tuubaa fàggul nañu loolu. Mu waxit ne suñ borom da ko wax ne ko looy fàggul taalibe yi de na ci mbirum commerce bokk yaxantu, ndax nee na mooy xéewalu mujj jamono. Mu wax ne ij'al li ahli zar'i wa tijaara i'anatan aw yaxtawu bushara. Kon lépp lu ci jàppandi rek nañ xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko fàggu. Fàggu gi nag kon la nga xam ne mooy la ko ciy delloo njukkal mooy xam ne moo la ko defal. Ndax mas na ko wax nit, gàmmu dafa ñëw am kenn kilifa gu mag gu togg ay teraanga yu baree bari, wax ne ren de gàmmu gi maa bëgg a teralal sëñ bi ak njabootam. Sëriñ bi ne ko ana loo ci jubloon? Mu ne ko xanaa delloo la njukkal. Mu ne ko mënoo ko, kon yàq nga sa jëf.
Dëgg la.
Ndax xéewal gi nga man ba def ko maa la ko jox. Daana ana kon lay delloo njukkal gi mooy xam ne maa leen ko defal. Kon nañ ko delloo sëñ bi njukkal.
Dëgg la.
Bu loolu lépp jàllee itam nag nañ xam ne dëkk bi dëkku Sëriñ Tuubaa. Wax naa ko nit barki démb, ma ne ko bu toon nag taalib yi fi nekk di taalib yi Sëriñ Tuubaa yaakaar Sëriñ Tuubaa àddina ak alaaxira, dëkk bi ci boppam wenn tur la di titre foncier di ne ci turu sëñ bi.
Dëgg la.
Nga xam ne tey ku demoon ci yoon itam ci bu neexee sëñ mu génn la doo ci mën dara.
Amul werante.
Waaye sëñ bi ci yërmandeem ñëpp xam ngeen ko ba ci autoroute Ila Touba bi ñu koy def la ci duggoon ci titre foncier bi, biñ ci amee jafe-jafe état bi biñ ñëwee ci man wax ma ko, fekk ñu war leen a fay xaalis, damaa woo waa état bi ba ñëw ma dajal leen ak waa Assirou ne leen li ci dugg ci dëkk Touba ci titre foncier bi, ndax ñoom dañoo waxoon ne loi muyu leen ñu fa jox ñooñu borom tool yi. May la ne sëñ bi nee na soxlawu ko, dëgg la ci titre foncier Touba la nekk, waaye lu ci état war a fay na ko fay ñooñu. Kon sëñ bi moom njaboot gi képp la fi nekkal, taalibe yi la fi nekkal, te loolu guddeeg bëccëg ci la nekk. Ndax képp ku fi mas a nekkal Sëñ Touba rek, tàmbulee ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne moo fi indi marché Ocass bi, ba ci Cheikh Abdoul Ahad bi mu koy defaraat, ba ci Serigne Saliou, xam ngeen yéen jëm ci amoon ngir tabaxaat yenn marché, te sëñ bi am na ci yenn naal yoo xam ne bëgg na marché yi ñu yaatal ko ci dëkk bi, te mi ngi koy lijjanti. Ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké am na ci foo xam ne ànd nañ fa, Cheikh Sidi Moukhtar mii noonu la ko defee. Am na ci ay naal ci bëgg nit ñi fu mu ci nekk rek ñu nekk fa ak ci nekkeen woo xam ne dana méngoo ni ñu ko bëggee. Te nga xam ne kat fu mu ci tabax wala mu digle ñu tabax ko it soxlawu ci benn place. Bëgg ko. Kon lépp taalibe Sëriñ Tuubaa rek a tax. Ndax xam ne dëkk bi moom la Sëriñ Tuubaa waxoon rek, ku fi ñëw ku ne sam xel la fi saw xel sa ku fi sam xel indiwul saw xel daal la fi indi. Kon yaar yooyu rek fi ne, ki fi ñëw ngir sàkku si texe ak àdduna ak àllaaxira ak ki fi ñëw ngir sàkku si koom àdduna dañoo ànd nag. Rijaal laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah ak wa axaruuna yadribuuna fil ardi yabtaxuuna min fadlillah. Kon yooyu rek fi daje. Ñooñu fi daje nag Sëriñ Tuubaa moo woote woon wax ne yaa ahla barri yaa ahla bahri on li barri ba'di shaqaa'i. Kon bu ñëpp ñëwee nag wuy si woote Sëriñ Tuubaa bi rek waay nañ fexe ba dimbale sëñ bi ci lim bëgg ci dëkk bi. Ndax ñu xam ne kat Tuubaa fu ñu tuddee tur wi ñëpp am lu seen xel dem.
Ndax war mooy dëkk bi ci lépp loo xam ne lislaam bëgg ko wala méngoowut dëkk bi, ñu fexe ba loolu ñu di ko bàyyi. War nañu fexe itam ba li nga xam ne mooy image Touba ñu di ko sàmm, ndax loolu sax Sëriñ Touba fàggu na ko, waaye ñoo ci war a taxaw nag. Ndax suñ borom kat dafa wax ne wa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Doomu aadama joo gis ju ne maa ko faggoo lay ne ci biiram, waaye kenn tëjuwu ci sa biir kër ak lekk fekk la fa, yaa jug wuti ko, suñ borom jàpp na loolu. Kon Serigne Touba itam bu aaree dëkk bi, ñaan fi li mu fi ñaan, ñi fi dëkk ñoo ko mën a jëmmal. Kon nag nañ fexe ba imaasu dëkk bi ñu bañ a jiital mukk àdduna ci àllaxira, ndax man baaxa nuural bi du jaa fa seen dem. Mbirum Serigne Touba kat képp ku ko jaay jënde ko àdduna danga ko réccu.
Wallaahi.
Te doo jëriñoo njëgg yi.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ndax yoon wi Serigne Touba noppi na ci. Ndax loo xam ne dox na 100 at te kenn mës a gis fu mu yàqoo wala luy nuru yàqu-yàqu. Kon wóor nañu ne ñun ñëpp dañuy dem ba faatuwaat lu yàgg, yoon wi di gën a dox, di gën a defar. Kon la Cheikh Mamadou Farid daa wax rek, Touba mayes na fee jéem a defaru ba defaru fi, waaye mayes na fee jéem a yàq ba yàqu fi. Kon yàlla nañu ci Yàlla musal.
Amiin.
Yàqoo gi nag dara jiitu ci lu weesu, ndax bari na ab rax bu dugg ci dëkk bi. Serigne Touba nag dafa ñaanoon ne quluubu jumlati lasina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslim. Xoli mboolem ñi nar a texe rek dëgmal nañu, waaye bu ñu agsee ba noppi nag suñ borom daan leen defaraat ba ñëpp tegu ci yoon. Kon nag jàpp naa lii ci la.
Dëgg la.
Kon nag yii fi xewoon ci marché bi, ni ko Sëriñ Cheikh Bara waxee léegi, sëriñ bi lépp yërmande rek li ci jublu, ndax mënoon na ko saafara neneen waaye defu ko. Ndax li tax du ko saafara noonu it mooy daa am lu ko seq. Commune bi dafay nekk di maire bi, maire bi yëfi sëriñ bi la. Ndax ña fa ne ñëpp sëriñ bee leen tànn, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ku ci ne sa ndaw ne fa, seexi Sëriñ Tuubaa yi ñi ci ëpp seen ndaw ne fa, ñi ne ci marché yeeg ñi yëngatu ci dëkk bi ñëpp ak commerçant yi ku ci ne seen ndaw ne fa, ñëpp dugg ci biir. Kon ñoom la leen fa bàyyi Abdou Lahad Ka sëriñ bi jiite ko teg ko ci kanam, kon nañ xam ne yëfi sëriñ bi la. Ñoom itam luy defar dëkk bi ci li ñu xëy. Li ci des itam di waa police ak gendarmerie, loolu état bi indi leen fi. État bi tëb tëbut indi leen fi ndax sañuñ ko, ndax Touba day dëkk day moomeelu sëriñ bi. Sëriñ Abdou Lahad moo ko fi indi woon gendarmerie. Ba mu ko fi indee dinaa ci nett lu yéeme. Sëriñ Cheikh Ndindi Ndiaye mooy bàyyi Alhaji Ndiaye Ndindi mii, Alhaji Ndiaye Cheikh Ndindi mii def waxtaan yi. Ba sëriñ Abdou Lahad wage wooyee magi murid yi, xamal leen dama fee bëgg indi ay ab gendarmerie ngir muy jubbanti nit ñi, ndax civil mënta lijjanti moroom civilam. Moom ba mu demee këram da doon jooy. Daana ci lu ñuy defati ci dëkk bi ñoo ñàkku taalibe di jooy.
Ndeysaan.
Naana buñ demee ba sëñ bi di digle ba ay gendarme di ko dimbale ci ndigal, kon defatuñ la ñu war a def.
Barke Sëñ Tuubaa.
Kon nga xam ñoom fi ñu nekkoon te lañ ci jubloon lépp weesuwut, ndax ñoom seen gis-gis dafa sori. Booba am na ñoo xam ne gisewuñ ko woon noonu, waaye tey jii ku ne xam na ne bu ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké indiwutoon ba nëgë ni dëkk bi saa su xëyee da nga fi dégg nit ku rey.
Dëgg la, amul werante.
Kon ñoom luñ def rek dañ cee jubóog seen borom, jubóo ca bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Saliou itam bi mu fi indi police bi booba yaakaar naa ñëpp dégg nañ ci coow yu bare bare, police warta am ci dëkk bi nangam, waaye ñoom li ñuy def ñoo ko xam. Kon ñoom itam lu ñuy def nañ xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa fi ne, te sëñ bi indiwu leen fi ngir ñu duma taalibe yi.
Déedéet.
Indiwu leen fi ngir ñu sonal nit ñi. Waxtu ne itam fu ñu leen gisee loolu lañ leen digal. Ñi fi ñëw yaakaar leen fendi, ñi fi ñëw taalibe Sëriñ Tuubaa moo leen fendi. Ba ci siyaare yi sax dama leen koy wax, bu ñu agsee sama kër gi dama naan leen nañu taxaw ci bit di lijjanti nit ñi, waaye taalibe yi jug ngir siyaare Sëriñ Tuubaa moom ñu leen dóor aka dóor ay lakk ay yooyu ñuy taal.
Lii fi lacrymogène.
Ay liif xamul yi tàkk.
Grenade.
Loolu man gën lu ma te ñemewuma ko.
Wallaahi.
Li tax ñemewuma ko ma it xam naa ne taalibe yi njabootu Sëriñ Tuubaa lañ. Njabootu Sëriñ Tuubaa nag kenn du seetaan ñu jug ngir yaakaar Sëriñ Tuubaa ñu wëlbat ko di leen toroxal ak di leen sonal. Kon loolu waxtu ne ñu ngi leen koy fàttali, waaye nit ñi ci seen jëm bopp itam nañ xam ne ñoom itam Siiwul mënta lijjanti moroom. Kon nii ko Sëriñ Cheikh Bara waxee, lu ci nit gisati fa mu ko war a jàmbate xam na ko. Bu dee ci marché bi, Sëriñ Cheikh Bara mii moo dox seen digg ak sëñ bi. Kon moom itam lu ma ci war a jàllale wala mu war ko wax sëñ bi dana ko def. Lépp loo xam ne luñ ci war a def la te man ko ci itam danañ ko def, ndax loolu mooy àndin wu rafet. Sëriñ Abdul Ahad Ka mi itam li nga xam ne moo ci ak wàllam, lu ci nit yëgate te mu war koo def na dem ba àgg ci moom. Waaye dëkk bi kat am na loo xam ne xamewuñ leen ko, ndax buñ jógee bëgg a saafara seen bopp, buñ leen seetaanee ñee dañ leen sonal.
Amul werante.
Kon ñun itam mënuñ, buñ leen bëggee sonal ñeen leen déet, bu leen leen sonal ba noppi ñoom itam ñu bëgg a mel ne ku néew ci kilifteef. Loolu itam boobaa li ñuy wax fawda lay indi, muy anarchie. Te anarchie du lijjanti lenn.
Déedéet.
Ndax suñ borom dafa am nu mu bindee àdduna, am nu mu ko doxalee ba nga xam ne buñ ko lijjanti, Sëriñ Tuubaa dafa waxoon Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadil ne leen yaar fi nekk, àdduna ak alaaxira. Mu ne àdduna yëgoo la laaj, alaaxira nag mbirum suñ borom la.
Wallaahi.
Mbirum suñ borom nag yëg la laaj. Kon mbirum àdduna na ko Sëriñ Abdou Lahad waxee woon, lépp lu ngeen ci gis lijjantiwuñ ko ba mu nosu ci wenn say rek, loolu ci yàqu la jëm. Ndax ci àdduna lay delluwaat. Li nga xam ne suñ borom da ko day lu mu bindal boppam sàmm ko nag, loolu doomu aadama lottu na ci jéem ko yàq.
Dëgg la.
Kon loolu na ci ñëpp gën a bàyyi xel. Waa daayira Safinatul Amaan itam, Serigne Saliou Mbacké moo leen jox ndigal, jox ko ndigal Serigne Modou Lo Ngabou, ne ko yi nga xam ne lislaam da ko bañ ci dëkk bi, te muy loo xam ne sëriñ bi tere gi mu ko tere da ko teg ci tere suñu borom, ndax lu suñu borom tere ci dëkk bi la. Te loolu bu dee ci wàllu loi rek, police ak gendarmerie xëy na fii li muy spécial tax, waaye sañuñ ko tere ndax loi terewu ko.
Dëgg la.
Waaye lislaam na da ko tere te ne ci biir réew moo xam ne réew mu du réew muy attewoo ci lislaam, nekkut dawla islamiya. Kon ñoom itam Serigne Saliou moo leen tànnoon, jox ci ndigal Serigne Modou Lo Ngabou mu ànd ko ñu mu ko àndal. Moom itam mu di ci def taxawaay bu rafet boo xam ne ñëpp ko ci war a sant. Kon kenn waru ko ci gàkkal wala nga ko ci dëkkeel fu mu dëkkut. Kon ndigal la ci am ci sëriñ bi, te waxtu wu nekk itam bu ma ko gisee dama naan ko lii la sëriñ bi di jëfloo, bu fekkonte ne bàyyi woon nga ko 20 fan rek, nit ñi dañuy xam yàqu-yàqu bi mu indi.
Wallaahi, dëgg la.
Kon ñëpp ko war a sant, ñaanal ko, ndax moom itam soxlawu ci ku ko tagg. Li ma doon seere Sëriñ Cheikh Bara léegi rek, soxlawu ci ku ko tagg, soxlawu ci ku ko ŋaññi. Te loolu mooy li am solo, ndax nit moom day def li mu war a def rek, la ci mu bàyyi ko ci loxo suñu borom. Te bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw na itam, daa yeesalaat ndigal la, feddali ko. Bi ak Cheikh Sidi Moukhtar ñëwee itam, moo ko woolu boppam ba mu ñëw, mu joxaat ko ci ndigal. Waxtu wu nekk itam mu di ko woo, di ko laaj ngir di xam fa mu toll. Kon loolu itam ñi ngi digal ñëpp nañ ko ci jàppale ci fépp foo xam ne gis nañ fa lu ñu war a tere, lu ñu war a tere loo xam ne lislaam da ko bañ, rawatina lu mel ne football bi nga xam ne dëkk bi kenn mënatu fee dox ndax football bu bari. Te loolu yàqute ak jamono rek lay indi, ndax gone yi kat war naa am leneen luñ tal. Ña toll ci jàng waris na leen jàngal, ndax sëñ bi kat daana ci soññe, bokk na ci li Sëñ Tuubaa mujj wax, da Sëñ Saaliw daana ko fàttali, mooy nañ leen jàngal, yar leen te tàggat leen. Kon nañ fexe ba ña toll ci jàng, nañ fexe ba jàngal leen, ña toll ci yaru ñu yar leen, ña toll ci liggéey itam ñu tàggat leen ci liggéey. Waaye bu dul loolu kat, am na ci loo xam ne kenn du xam fa mu jëm.
Dëgg la.
Ndax gone bu jugee war a jàng, war a yaru, addunam jëpp mu jëme ko ci mpo, loolu du luy jëme nit fenn.
Wallaahi.
Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne yetta fi nekk: li mat a def ak li matul a def ak li ëpp a def. Mu ne li mat a def mooy jaamu Yàlla, ndax moo lay may àjjana, di la musal ci sawara. Li matul a def nag mooy fo, ndax du la may dara, du la musal ci dara. Mu ne li ëpp def nag moom, bu ko sa xel sa xalaat, mooy def lu naqar Yàlla.
Wallaahi.
Kon fo Sëriñ Tuubaa da ko bañoon. Ba ca des itam mooy yi nga xam ne lislaam da koo tere, ñu di ko publicité ci dëkk bi, loolu itam nañ ko moytu, ndax loolu day xeertal nit ñi ci def lu naqar Yàlla. Njaay yi ñuy jaay itam te lislaam tere ko tam jege jumaa ji, loolu itam sëriñ baa ngi koy fetli, lépp lu ci nit man fexe ba loolu nga bañ koo defati, ndax lépp loo xam ne lislaam da ko tere kat bañ ko, loolu koo ko toppit doo ci fekk lu baax, njariñ du la ci fekk. Kon sëriñ baa ngi yeesal tere yi.
Tëgg mi itam bari na ci dëkk bi, te Cheikh Abdou Lahad tere woon na ko fi, ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa bi. Loolu itam sëriñ baa ngi koy feddaliwaat bu baax a baax ngir nit ñi gën a bàyyi xel ci loolu, te xam ne kat dëkk bi képp koo xam ne bëgg ngaa def leneen, mën ngaa génn ba Touba nga dem defe ji ko fa, waaye dëkk dikk ba ci dëkku Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne ñaanoon na suñu borom ne ko na nga ko def muy dëkk boo xam ne képp ku bëgg baax lu baax da lay yomb, waaye képp koo xam ne bëgg ngaa def safaan nag, boobaa ni ki nga xam ne lu baax ni lañ la cee fayee, safaan bay noonu lay demee. Te daanaa dégg kilifa bu baax muy wax ne Touba de mooy dëkk boo xam ne doo fi gis mukk mag moo xam ne dañ naan mag mii di lim def ci dëkk bi. Kon loolu Sëriñ Tuubaa am na ci fulla.
Dëgg la.
Am na melokaan woo xam ne képp ku ko mel, saw fan moom du gudd.
Waliyaasu billah.
Kon loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax, te ñu gën a yaraat nit ñi, gën a tegaat lépp ci yoon, te xam ne Touba li leen Sëriñ Tuubaa defal néew ma xamuñ ko de, waaye war nañ ko gën a xam.
Dëgg la.
Te am na lu Sëriñ Saliou waxoon ci at mooy muy wax ci marché bi, dafa waxoon ne loolu de ku koy bañ ci dëkk bi nga koy bañee, waaye boo génnee fii rek di Mbàkke gii rek, Boobaa dootoo ko bañati.
amul sax werante.
Te waxi doomu Sëriñ Tuubaa moom bu doon 100 at tam saa su xëyee day gën a des. Koy itam nañ xam yërmaane ji leen sëñ bi ëmbal, te xam ne lépp bëgg ñu baax rek a tax, te xam ne bëgg lépp ñu jariñu rek a tax. Kon daal loolu bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi waxoon na ne nañ leen ko wax. Ba ci biir loolu itam sëriñ bi mi ngi fàttali ba ci photo yi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir dëkk bi. Xëy na ñi ngi dëgmal ay élection, loolu lépp itam na ko nit ñi bàyyi xel, ndax bëgguñ ko dëkk bi ku fi dugg mu ne dëkk la boo xam ne politique rek lañ fi def. Ndax bu ngeen gisee waa kër Sëriñ Tuubaa yi daa ko tere, terewuñ nit ku jug wate ji, waaye ne ci biir dëkk bi nag xuloo bi, xeex bi ak ŋaayoo bi ak waxante yu li ñaaw, loolu Tuubaa kenn miinewu leen ko. War nañoo fexe ba ku fi dugg imaasu lislaam, imaasu day maharajaan goo xam ne ay politiciens rek lay dajale. Loolu tam war nañ ko moytu, ndax nañ xam ne Sëriñ Tuubaa li mu fi def ku ñëw donc fi fekk, boo demee bàyyi ko fi.
Dëgg la.
Kon nag li fi Sëriñ Tuubaa fàggu te indi ko fi te wóoruñu ne du fi jug bopp ba mukk, loola waris na ko sàmm bu baax a baax. Sàmm ko nag dara jiitu ci jiite Sëriñ Tuubaa ci sa lépp, te xam ne kenn ku ci ne la la Sëriñ Tuubaa defal moo ëpp la ngay séentu ci keneen. Te xam ne Sëriñ Tuubaa bu génnoon loxoom ci wetam doo seqati jéego.
Waliyaasu billah.
Te képp ko la fonk ba lay teral itam jëm Sëriñ Tuubaa tax.
Dëgg la.
Jëm Sëriñ Tuubaa ji ñi terale nag war nañoo fexe ba xam loolu, bàyyi ko xel, te xam Sëriñ Tuubaa la mu bëggoon, xam la mu doon bañ. Te la Sëriñ Tuubaa daan digle ak lam daa tere moom ñëpp xam nañ ko. Te waxoon na ne nit ñi de yeyoon na ma ñoom fii jëkk fayu jëm, ngir wax naa ñu dégg, jëf naa ñu gis, bind naa ñu jàng, bind na bàyyi fii itam. Kon lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa daawu ko doxe, ñem yar daawuñ ko doxe, ak njabootam daawuñ ko doxe, woo doxee ni képp koo xam ne yaa ngi koy jéem a def itam, na nga xam ne ci sa bakkan koo teg, waaye teewu ko ci bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa.
Déedéet.
Kon yàlla nañu Yàlla dimbale.
Amiin.
Bañ suñ borom kàttanal ñu.
Amiin.
Ba ñu di ci góorgóorlu, ndax sax ci ak nam ko diglee ñu def ko yombut. Waaye nag góorgóorlu ji ba fa suñ kem kàttan yam, waris na ko bu baax, ndax
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa daana wax ne bokk na ci seytaane yi muy yàqale nit ñi mooy saa su santaanee dara bu génnee la ñuy jëkk wax mooy sëñ bi lim santaane kenn mënu ko, wala buñ ko mënoon luñ fi wuti. Nee na loolu bokk na ci li seytaan di yàqale nit. Tañ xam ne kat mboolem yi nga xam ne moo doon dox ci àdduna, muy communiste, capitalisme, néo libéralisme, yëpp daanu na, ñëpp dëgmal Sëriñ Tuubaa.
Wallaahi.
Ñi nga xam ne sax duñu ay jullit, ba ci tubaab yi gën a kawe. Tey boo demee, man gis naa ci ay kilifa yu mag, am na ci ñoo xam ne ay président lañ, am na ci ñoo xam ay premier ministre lañ, am na ci ñoo xam ay ministre de l'intérieur lañ, te ñooy réew yi gën a mag ci àdduna. Waaye ñoom ñëpp liñ maase ci di ko wax mooy gis nañ ne daal yoonu murid mooy solution bi gën a mën a indi jàmm ci àdduna.
Barke alxuraan. Wallaahi.
Kii di président France bu yàgg, kii ñu fal bu yàggul, wax na ko. Ministre de l'intérieur bu France bi fi newoon, nekk mujj nekk ministre de l'intérieur, lépp 8 weer daaw wax na ko. Boo demoon tey jii France, ci fi ñuy tuddee institut monde arabe, boo fa dee da nga fekk exposition bu mag boo xam ne dañoo tànn ci àdduna ay réew ay ci l'islam Ay exemplaire ci Sénégal nag yoonu murid lañ ci indi. Indi Sëriñ Tuubaa. Kon ñoom seen jëm bopp xam nañ ne Sëriñ Tuubaa mooy li nga xam ne moom lañ mën a jaay àdduna si. Ngir jàmm mën a am.
Billaahi.
Sëriñ Tuubaa dañoo andil mashruu'ul fawzayni, génne ci ñun projet yi nga xam ne mooy at-taghrib, occidentalisation ak tubaab bi. Yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa da ko génne ci ñun, andi ñu mashruu'ul fawzayni, muy fawzul insaani fi dunya wa fawzuhu fil aaxirati.
Wallaahi.
Texe nit ak texe ak àdduna ak alaaxira, texe àdduna ak alaaxira. Andi ñu ak njub ak mbaax ak rafetal ak makaarim axlaaq. Loolu nag la ñu war a sàmm te bañ a bàyyi, te bañ a toppaat li nga xam ne nag dañ ko waccoon, génn ko ci biti, Ñëw sanc si dëkk bi, yaakaar ko Sëriñ Tuubaa, ñu wëlbati ko bëgg a toppaat loolu, loolu ngëlëmte la.
Waliyaasu billah. Wallaahi.
Yàlla nañu ci suñ borom musal.
Amiin.
Te dimbali ñu itam ba ni ko sëriñ bi bëggee waxtu wu nekk. Te Cheikh Sidi Muxtaar yitteem jëpp weesuwul loolu. Mooy nit ñu jub, nit ñu baax. Ndax koo xam ne loo am delloo ko lislaam, loo am delloo ko Sëriñ Tuubaa, kooko lépp luy wax rek yërmaane la ci jiital.
Dëgg la.
Te xam ne dëkk bi yërmaane moo fi indi nit ñi. Yërmaane jooju nga xam moo fi indi nit ñi nag, waxtu wu nekk léeg-léeg ñu toloore ci loo xam ne sax daa dem ba ëpp.
Wallaahi.
Ay oto yu amut kii ñu bëgg leen génne, ñu leen bàyyi leen. Ak yeneen yu ñu demee yoo xam ne waxtu wu ci ne yërmaane ji rek la ñu topp. Ndax xam ne nit ñi ku fi ñëw rek yaakaar la fi indi.
Dëgg la.
Te buñ soñoon yaakaar jooju du tas, du tas mukk. Du tas sax, ndax loolu néew ci loxo, ci loxo Sëriñ Tuubaa la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag nit ñi itam war dañ cee góorgóorlu. Fexe daal ba gën a sàmm li nga xam ne mooy melokaanu dëkk bi. Fexe ba gën a sàmm li nga xam ne moom la ñëpp xamee Tuubaa. Kon ci tënk rek ñu ngi jeexale foofu kàddu yi, di ñaan suñ borom dimbali ñu.
Amiin.
Defal ñu tawféex.
Amiin.
Def ñu dëgg-dëgg ñu taalibe Sëriñ Tuubaa.
Amiin.
Def ñu itam nag ñu bañ a génn ndigali Sëriñ Tuubaa yi.
Amiin.
Defal ñu itam nag yoonu Sëriñ Tuubaa wii nga xam ne Sëriñ Tuubaa ñu ngi ciy liggéeyloo. Te muy loo xam ne itam li ma ci wax lu bare bari, nekkut loo xam ne lu ñu war a puukarewoo la wala lu ñu war a ndamoo la, lu ñu war a sante la. Ndax lu ci sëñ bi def loo nit rek kat, sa junni moroom mën nañ ko.
Wallaahi.
Te bu leen ko def loo woon te mën naa am ñoo la koy dàq. Kon ku ñu ba ci ñun ñi, ba ci man mii ak ñëpp, kuñ ci tànn liggéey loola, wóoru caa fas dara lu weesu liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Wóoru caa dugal àdduna sa kem talaay kàttan. Doomu aadama dafa matadi. Waaye ci biir loolu itam ñu xam ne Sëriñ Tuubaa kum ca tànn rek, lañ ca man lépp moo ko def. Waaye waxtu ci génnee loxoom nag, benn jéego dootoo ko mën a seqati. Kon nag ñu góorgóorlu ci sàmm, jéem a sàmmal sëñ bi li nga xam ne bëgg na ko fi. Jéem a sàmm suñ digg ak Sëriñ Tuubaa ba ëllëg si biir, ndegam suñ yaakaar jëpp génn ko. Waxtu wuñ dajee ak Sëriñ Tuubaa, danañu wóor ne kat jaayuñu sëñ bi, jaayuñu yoonam bi.
Barke.
Yàlla nañu ci dimbale nag.
Amiin, barke.
Ba buñ ko mën a, buñ seq benn jéego ci loo xam ne dana yàq yoonu Sëriñ Tuubaa bi, ndax kenn mënu ko yàq.
Déedéet.
Ku ko nar def sa kaw lay këpp. Yàlla nañu dimbale itam ba buñ ko jéem a mën a jaay. Ndax ku ko jéem a jaay ku nekkee doo jëriñoo njëriñ.
Wallaahi lancim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.